Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am benn vidéo bu ñu jot, te ki ciy wax benn tijaan la, ñu koy wax Sirif. Kooku nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo gën a ñeme Yàlla subhaanahu wa taala ci ñuy wax ci tarixa boobu noonu. Gis nga, ñeme Yàlla subhaanahu wa taala dafa am ay degré. Gis nga, ki nga xamante ni day wax nii te boolewu ci du sosal Yàlla wala di waat, kooku degré la. Waaye ki nga xamante ni nag moom day wax di sosal Yàlla boole ci ay waat, kooku moom moo gën a garaaw. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax baada audu billahi min asheytaani rajim: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Mu ne ana kan moo dàqa tooñ? Gis nga ko, ana kan moo dàqa tooñ ki nga xamante ni day sosal Yàlla ay sos, ay wax yoo xamante ni du dëgg? Kon cela veut dire que amul kenn ku dàqa tooñ kooku. Gis nga, nit ki da nga war a sàmmonteeg sa digganteeg sa borom, ndax moom mooy àq bi nga xamante ni moom moo jiitu ci àq yi. Ci àq yooyu noonu yi nga war a sàmmonteeg sa digganteeg sa borom mooy nga bañ koo waxal loo xamante ni waxu ko, wala Yàlla rëdd wax ne lii la wax, yow nga ñëw wax contraire. Loolu dafa bokk ci tooñ yi gën a màgg. Moom la Yàlla di wax naan: inna shirka la zulmun azim. Bokkaale moom mooy tooñ gi gën a màgg. Bokkaale moom mooy tooñ gi gën a màgg, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo am droit atte ci benn mbir ne lii moom mooy am, comme ci lii nga xamante ni moom la sërif di wax.
Te deewoo mënul am. Xanaa Idris, te kooku exception la ci, ak Cheikh Umar Fouti. Yooyu beneen cadre la, dinañ ci ñëw. Waaye waaw, beneen cadre la. Cheikh Umar bokk na ci ñiy dem directement àjjana te duñ dee. Fii ma toog di wax ak yow, Cheikh Umar deewul. Ci ñu ñaan ci maawul xayaat ci la bokk. Te ku ma woo ci penc ma lay kook yow ba yeey la. Billaahi, ku ma woo ci penc, penc laa wax, télévision bu neex waaye na ma ca waay woo, ma lay kook yow te yeey la ci diggu àddina. Wax naa ko ci benn góor, ma ne ko nag góor gi, mu naa ma ne ko bàkkuwuma, soo weddee ma woo Cheikh Umar mu ñëw wax la ndax dee na wala deewul. Booboo gën a gaaw, booboo gën a leer, ah, booboo gën a leer. Ah, moom bu ñëwee ne la deewuma, maa ngi nii, loo ci mën? Jeex na. Fii may wax ak yéen, Cheikh Umar a nga dëkk ca Inde. Marché ba muy jaayee xam naa ko. Bër bu set dina def tour du monde. Diggante suba ak jant bu so dana def tour du monde, demaat Inde toog. Kulla yawmin Makka lay jullee gee, door a ñibbi Inde. Ma sababu Inde fa lañ wàccee woon maam Aadama.
Nit ñi dañuy fo rek. Cheikh Omar Fouti kooku bokku ci. Yàlla mooy def lu ko neex. Yawma yunfaxu fi suuri fa saxiqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man shaa allahu. Beneen bi mu ne illa ma shaa allah. Bokkuñ lu ñuy dox. Bii man la, bii maa la. Y a des exceptions. Ah, loolu taxul ñu jóg nañu lii. Y a des exceptions, te exceptions yooyu Cheikh Omar ci la bokk. Lu tax nga bañal ko Cheikh Omar te nangul ko waliyu qadir?
Ak kii nga xamante ni mooy Idriss, xaw ma sax ban Idriss la ci nam, xaw ma ndax xam yonent Yàlla Idriss, waaye Cheikh Omar daal nee na kooku génnul àdduna te moom dina dugg àjjana. Mbokk yi, xool leen ma wax ju rëy jooju noonu. Kan mooy dugg àjjana te du dee ci mbindeefu Yàlla yi? Amul. Ndax nit ñi dafa am benn diir boo xamante dañ koy nekk fii ci kaw suuf, Yàlla leeral na ko ci Alxuraan. Am beneen diir boo xamante ni nit ñi dañ koy nekk ci seen biir bàmmeel, mooy barzaq, xayatul barzaxiya. Am beneen diir boo xamante ni Yàlla da koy toog ba mu soob ko, wax ne li manil mulkul yawm, ana tey kan moo fi buur? Kenn du ko tontu, kenn du ko tontu, ba mu neex ko mu ne lillahi waaxidil qahaar, mu ne sa borom dong moom moo fi buur. Mu soob ko, mu dekkil nit ñi, nit ñi ñu dem nag fañ leen di fanqee. Suñu paree foofu noonu, ñii dugg àjjana dugg àjjana, ñii dugg safara dugg safara. Kon lii mu wax ay caaxaan la. Yàlla dafa wax ne kullu shay'in haalikun illa wajha, léppay alku ba mu des moom kase, illa wajha. Gisoo beneen bi mu ne kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Mu ne lépp lu nekk day génn àdduna, dafiy jóge ba mu des fi kan? Sa borom subhanahu wa taala. Kon li mu wax ne caaxaan la. Beneen bi nee na Inde la Cheikh Omar nekk, nee na xam na sax marché ba mu nekk. Allahu akbar. Nee na ku ko weranteeg moom mu indi ko, mu woo ko, mu ñëw. Lii dafa bokk ci pas-pas suufiyanke yi.
Waliyu qadir ci la bokk. Ci exception yooyu waliyu qadir ci la bokk. Lu tax nga nangul ko waliyu qadir te bañal ko Cheikh Umar? Te lu waliyu qadir liggéey, Cheikh Umar liggéey na ko, te Cheikh Umar moo gën waliyu qadir. Ngëneel nag ca Yàlla la nekk, waaye mën naa ko lay. Xam nga lu tax? Waliyu qadir bokkul ci ummatu Sayyiduna Muhammad. Waaw, ndax ki may seetaan di ma dégloo tax balaa mu naan Chérif waxati na lu rëy, waxuma lu rëy, lu tuuti laa wax. Yonent bi moo wax ne ulamaul ummati, donte am na ñu koy jam, kal anbiyaau bani Israil. Donte am na ñuy jam hadis bi nag, waaye man duma ko jam man. Ulamaul ummati kal anbiyaau bani Israil. Lu tax mu ne bani Israil? Yonent bi nee na sama boromu xam-xamu xeet wi ñoo yónnant bani Israil ya tolloo daraja. Cheikh Umar borom xam-xam la wala du borom xam-xam? Te waliyu xadir dub yonent, waliyu la. Xul saalixun la Maodo wax, borom xam-xam bu rëy bi. Xul saalixun tuxtarab. Maodo nee na buñ la laajee ab yonent la wala waliyu la, mu ne ku neel ku yiiw la woon rek nga mucc. Ndax yonent weesuwul yiw, waliyu weesuwul yiw. Maodo xam na ne du yonent, moo tax mu ne neel ku yiw la woon. Waaw, wa tuxtarami. Bu fekkoon ne yonent la, Maodo dana wax ne yonent la, ndax anbiya u yëpp Maodo xam na leen. Maanu teem nag moo tax mu waxee noonu, waaye waliyu qadir du yonent, te jaar na fi ba dem. Fii ñu toog jaar na ba dem. Yonent bee ko wax, balaa ñu naan Chérif a ngay waxati kiraama, waxuma benn kiraama.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis ne amul ku mën a xëy tudd waliyu Xadir ci sa gémmiñ, xëy rek tudd ko. Mu ne lu dul fa nga ko tuddee daf fa jaar ba dem nga door koo mën a tudd. Kon jaar na fi. Nee na su fa jaaree ba dem nag ci nga koy door, ci la la Yàlla di door a ilham nga mën koo tudd. Ca waliyu Xadir fu mu nekkoon, mu nga woon ca baxru Xalsum, fa la ko yonent Yàlla Muusaa gisee woon ca géej gi, majma al bahrayni fa la ko gisee woon. Mu naan ci maa ul xayaat, moo tax du dee. Mook Cheikh Umar nag ñoo ànd kulla yawmin, ñooy ànd ñoom ñaar. Ni baaraam yi toppante noonu la toppanteeg Cheikh Umar, bu ne dara mu ne dara. Nii sama baaraam yi toppante nii la toppanteeg Cheikh Umar, fu mu ne dar mu ne dar. Seen différence rek moo la tax ma wax la léegi nag mooy Cheikh Umar xeetu yonent bi ci la bokk, boroom xam-xam la, taalibe Cheikh la. Boobu di beneen incarnation. Mahdi yu bii ngay dégg Cheikh Sidi Ahmad Tidiane moo tax mu ne dégg leen li muy rëy rëy daraja ci sama taalibe yi lay bokk ëllëg. Mahdi yu bi ngay dégg Cheikhuna Tidiane nee na li muy rëy rëy daraja bégg leen yéen taalibe Cheikh yi, ñu ne ko lu tax, mu ne sama taalibe lay doon ëllëg. Cheikh Umar a koy jox wird. Loolu it ku ma laaj ma lay ko taxu ñoo jóg, soratu nuur ñu tax a jóg. Ci bay na xaw say ni rek laa nekk, ma bay na xaw say ni moom la tubaab di wax, ni ñu koy waxeeti entre parenthèse, bu dee anglais mu ne in bracket, waaw, bu dee anglais mu ne in bracket, bu dee arabe mu ne bay na xaw say ni, bu dee français mu ne entre parenthèse, waaw, wala entre guillemets, boo ci wax baax na.
Am ñu koy wax Xadir alayhi salaam. Te kooku noonu ñoom seen caay-caay yi nga xamante dañ koy bëgg a layal yépp fa lañ koy bëgg a wéer. Te kooku noonu li gën a wér te mooy li nga xamante ne moom moo am mooy que ne Xadir yonent la ci yonent Yàlla yi. Loolu def nañ ci waxtaan bu ama am solo, waxtaan boo xamante ni képp ku nekk ci ñun, moo xam ngay sunnit wala ngay suufi wala nga nekk jullit, war nga ko mën a déglu. Ndax lan? Loolu dafay am mbir yu baree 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 bare yu muy leeral, parce que foofu noonu moom moo sufiyanke yi seen caaxaan yépp fa lañ koy lal, fa lañ koy teg. Te bunt boobu noonu bu leeree ci nit ki kene kooku noonu yonent la, ni kon caaxaan yu baree baree bare dootu ko gëm. Moo tax def nañ ci benn waxtaan bu am solo, kenn suñu ustaas ju ko def, xam naa ñu bàyyi leen ngeen déglu ko, ñu waxtaan bu am solo.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina wa qudwatina wa imamina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Bokki Daaru Sunna, comme ni ko Amadou Camara waxe, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci shahru ramadanul mubarak gi ñu ne, di fas yéene incha allah waxtaan woo xam ni dañ koy seq ak yéen. Te mu waxtaan wi nag mooy manzilatul xadir bayna nubuwati wal wilaya ala daw il kitaabi wa sunna, maanaam wàccuwaayu alxadir ci diggante nubuwa ak wilaya. Loolu naka la ko lislaam jàngale, naka lañ koy balluloo ci ñaari source de référence yi ne suñu kanam, muy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi.
Wa alihi wa sallam. Kon defe naa lii mooy tomb waxtaan wi nu fas ko yéene ànd ak yéen, di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal nu maanaam ak yenki weel goo xam ni li ñu bëgg a leeral daañu ko leeral, te it dinañ góorgóorlu ba lépp lu ñuy wax ci saxal ak dàq daañu ko indil ay tegtal ci alquran ak ci sunna ak ci waxi borom xam-xam yi. Kon nii la waxtaan wi fas yéene tëdde. Li ci njëkk mooy jëmm jooji di alxadir, te Yàlla subhanahu wa taala nettali ñu aslëf ci digganteem ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Mooy kan? Buñ xamee mooy kan, li ñuy waxtaane mooy ndax ab yonent la wala ab waliyu la wala ab malaaka la. Ndax kat wuute bi jullit ñi wuute ci Xadir ci ñett yooyu la taxaw, mooy Xadir yonent la wala waliyu la wala malaaka la. Loolu la boroom xam-xam yi sunna wuute ci mbiram. Moom la shaa'ir ba di wax naan: waxtu li fat fi xadirin ahlul uqul, qiila nabiyun aw waliyun aw rasul. Nee na wuute am na ci boroom xam-xam yi, ahlul uqul mu ngi ci jublu boroom xam-xam yi. Nee na fi xadirin, ci Xadir, mu ne qiila nabiyun aw waliyun aw rasul. Ñii ni yonent la, nabi la, ñii ni wali la, ñii ni jiitu na sax, maanaam romb na nubuwa kese, waaye boole na ci sax risaala. Waaye itam nag am na beneen kuréel boo xam ne dañu ni malaaka la. Loolu incha allah dinañ ci ñëw. Kan mooy Xadir alayhi salaam ak Moussa bi mu dajaloon, man Moussa la? Loolu lañ fas yéene incha allah bëgg a leeral ci wax ju jiitu. Dafa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla nettali nañu seen mbir ci alquran, waaye jaarul ci seen tur, jaarul ci seen tur. Am na ñoo xam ni dafa jaar ci seen tur, ku mel ni Luqmaanul Hakim, Yàlla ci turam la jaar. Ku mel ni Zul Qarnayni, ci turam la borom subhaanahu wa taala jaar. Waaye ku mel ni Xadir moom abdan min ibadina la suñu borom wax. Waaye bu ñu demee ci borom xam-xami taarix yi gëstu sunna, ci lañ xamee ne ñu ngi ko doon wax dàkkantele alxadir, alxadir. Bu dee tur yi nga xam ne mooy turam dëgg-dëgg, dañ ne Layaa bin Malakaan mooy turam, Layaa bin Malakaan. Ñu daan ko dàkkantele Abul Abbas ci wax ñenn ñi. Lii ma leen di wax nag, ku dem ci Zahru Nadir fi axwaali Qadir, Zahru Nadir fi xaali Qadir bu Ibn Xajar al Asqalaani, di ngeen ko fa fekk. Kon loolu lañ wax ni moo nekkoon aw turam. Moom Xadir nag ñu daan ko tuddee, daan ko woowee, nga xam ni turam mi nga xam ni moom la siiwee mooy alxadir. Alxadir, dañu ni alxadir li tax ñu tuddee ko ko mooy dafa mës a toog ci mboob, ci jalub mboob bu weex tàll. Nee na mboob ma dal di dundaat. Mboob mooy ñax moo xamante ni ñaxum sal góof mu wow mooy mboob, nga xam ni dee na ba wow, nga xam ni boo kosoon almet teg ci mu tàkk. Nee na da cee mës, dañ ni daf cee mës a toog, toog gim ci toog dal di tax ñax ma dal di dundaat ba vert, vertaat mel ni ñax mu bees tàq. Loolu ñëw na ci Sahih Bukhari yi, ñëw na itam ci Musnadu Ahmad ak Sunanu Tirmidi, xadis Abu Hurayra, yonent bi saa sallam wax ni: innama sumiya alxadiru li annahu jalasa ala farwatin bayda fa ida hiya tahtazzu min xalfihi qadra. Xadis boobu ñëw na ci Maanaam ummuhaat yooyu ma la limal doyoon na rek ñu ne ñoom ci Sahih Buxaari yi nga xam ne kon xadis bu wér la. Yonent bi ni innama summiya al xadir, dañu koo tudde xadir li annahu jalasa ala farwatin bayda, dafa mës a am bis mu ñëw daal di toog ci mbopp mu weex tàll, mbopp ma daal di yëngu di yëngu ba beesaat tàq doon mbopp mu vert. Al xadir mooy lu vert. Xadir moom mii di jaamu suñu boroom boo xamante ni ci jaami Yàlla yu baax yi lool la bokk, nga xamante ni ci tànnee fi sama borom tànn defal leen tawfiiqu ñu bokk ci jaam ñu jege suñu boroom ca la bokk. Ndax ab yonent la wala mbiram ci wilaaya rek la yemoon, loolu mooy sababu waxtaan wi, daañu ci ñëw incha allah. Ginnaaw bi ñu xamee loolu, léegi mu des alxadir moom yi nag, Moussa mi mu daje loon ba Yàlla di ñu nettali seen digganteeg seeni jaar-jaar ak seen mbir la ca xew ci alquran. Man Moussa la? Ndax day Moussa Ibnu Imran saaxibu bani Israil kalimullah mi Yàlla joxoon Tawraat, wala day meneen Moussa mu bokk ak moom tur? Loolu am na xilaaf bu ñàkk dëgër bu ci am. Li ci indi as xilaaf nga xam ni du xilaaf bu ñu considéré mooy yennati riwaayaat yu jóge ci israiliyaat yi, waaye loolu du xilaaf bu ñu jox considération, ndax lu koy dajji dañuy fàng ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dinañ ci dikk. Loolu moo tax boo demee ci seen riwaayaat yooyu ci téere israiliyaat yi, dañoo wax ni inna Musa Ibnu Misha Ibnu Yusuf Ibnu Yaqub nabiyun qabla Musa Ibnu Imran wa annahu huwa alladi talaba alxadir Ibnu Malkaan. Dañu ne Moussa mi nga xamante ni mi ngi tuddoon Moussa Ibnu Misha, Misha di doomi Yusuf, Yusuf di doomi Yaqub, kooku ab yonent la woon bu jiitu Moussa doomi Imran ji ñu miin. Kooku moo doon sàkku daje Xadir ngir jàng ci moom. Waaye loolu Ibnu Xajar nee na qawlun saaqit marjuux sanadan wa taariqan, nee na waxa ngi joo xam ni ju ñàkk solo, ju suufe, wax ju ñàkk ay tànk, ju nërmeelu, wax ju daanu, sanad bi daanu na, taarix bi daanu na. Kon loolu du waxi dara. Li nga xamante ni moo amul nattable mooy Moussa Ibnu Imran mi Yàlla wàcce woon ci moom Tawraat, nga xamante ni mooy kalimullah di saaxibu bani Israil, kooku mooy Moussa mi daje woon ak Xadir. Tegtal yaa nga ca Saxiixul Buxaari yi. Saïd Ibnu Jubayr ab taabici la. Saïd Ibnu Jubayr dafa bokkoon ci xiyaaru taabiin. Benn xadiisa ngi ci Saxiix Buxaari ak Saxiixu Muslim bu jaar ci Saïd Ibnu Jubayr, mu ne qultu libni Abbas, nee na damaa mas a wax Ibnu Abbas ne ko anna Nuufan albakkaali yazcumu anna alxadir laysa bi saaxibi Muusa, fa qaala kadaba aduwullah. Nee na damaa mas a laaj Ibnu Abbas ne ko maanaam kii nekk suñu biir di Nuuf albakkaali day wax ni Nuuf albakkaali ci jamono yooyu la doon dund, daan dund ak ñoom, di boroom xam-xam boo xamante ni nag moom ci téere israiliyaat yi la ëppoon lu mu daan sukkandiku, ndax daa bokkoon ci yahuud yi tuuboon dugg ci lislaam. Léegi nag maanaam téere israiliyaat yooyu ñu yoroon laata ñuy dugg ci lislaam bàyyi ci ñoom ay trace, loolu moo tax mu jàpp loolu mu jàpp ba wax ko. Waaye bi mu ko waxee taabi'uunu ñoom nekk ñu fay munaazara ak moom, dañoo dellu ca seeni sëriñ muy ca Saïd Ibnu Jubayr. Ba mu ko déggee nekk fa di weranteeg moom, waaye dafa dem ci Ibnu Abbas mi leen gën a xam ñoom ñëpp dund ak yonent bi laaj ko. Loolu am njàng lañ ciy jëlee, maanaam boo déggee ci ab subahalkat mu wax loo xamante ni mën naa indi ay subaha, te ku leen ëpp xam-xam yéen ñëpp ne fi, daanaka borom fu du lakk mën ngaa dem rek ci borom xam-xam yi laaj leen.
Moo tax Saïd ba mu déggee loolu Nuuf al-Bakkaali wax ko, xadis bi may wax mi ngi ci Buxaari ak Muslim, dafa dem laaj ko Ibnu Abbas ni ko anna Nuufan al-Bakkaali yazumu anna al-Xadir laysa bi saaxibi Muusa. Nuuf al-Bakkaali daal li muy wax mooy Xadir mi daje woon ak Muusa du Muusa ibn Imran. Ah, foofii nag Ibnu Abbas daal di wax ni kazaba aduwullah, daal di ni noonu Yàlla bi fen na. Waaye nag foofu bokki jullit yi nañ bàyyi xel mel ni mbir, ñi firi xadis bi ku mel ni Ibnu Xajar ci Fathul Baari dafa wax ni rek loolu lam yaqul zalika Ibnu Abbas radiallahu anhuma fiihi illa ala wajhi al iglaaz li muxaalafatihi xawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assaabit. Nee na Ibnu Abbas dafa wax loolu rek ngir maanaam taral weddi gi muy weddi Nuuf albakkaal lii mu wax, waaye baatub aduwullah bi mu ko tuddee noonu Yàlla bi du lum jublu, du lum jublu. Loolu dafa mer ngir juuyoo gi nga xam ni waa ji waxam ji juuyoo na ko ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax dafa wax ni aduwullahi googu mu ko tuddee daf koo def rek li shiddati inkaarihi alayhi. Ndax nag nañ bàyyi tamit xel ni fi xaalil gadab tutlaqu al alfaazu wala turaadu biha xaqaiquha. Nit ki bu tollee ci mer dana wax ay baat yoo xam ni jubluwu ca dëgg-dëgg la nga xamante ni mooy baat. Mu ne ko nag noonu Yàlla bi day waxul dëgg. Daal di commencé nag moom Ibnu Abbas di ko riwaayaal li nga xamante ni moo ñëw ci mbirum Xadir. Daal di ko ni xaddathana Ubay Ibnu Kaab an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam anna Musa qaama xatiban fi bani Israila fa su'ila ayu nnaasi a'lam fa qaala ana fa ataba allahu alayhi iz lam yarudda al-ilma ilayhi fa qaala lahu bala lii abdun bi majma'i al-bahrayni huwa a'lamu mink. Ibnu Abbas daal di commencé bi mu ko waxee ni ko kooku waxul dëgg, daal di koy wax ni Ubay Ibnu Kaab nettali nañu jële ci yonent bi ni dafa am bis Muusa taxaw ci pincum banu Israil di xutba. Bi mu leen xutba ba noppi am ku ko laaj ni ko kan ci doomu aadama yi ne ci kaw suuf mooy ki ëpp xam-xam, kan moo ëpp xam-xam ci kaw suuf? Muusa ni ko man. Ndax it loolu la jàppoon. Borom bi subhaanahu wa taala nag daal di koy yedd ci loolu ngir daa waroon a delloo xam-xam bi ci Yàlla. Yàlla ni ko aha kay, déedéet, am naa jaam bu nekk ci diggante ñaari géej ya, am naa jaam bu nekk ca bël ba. Bël mooy fu ñaari géej daje wala fu géej ak dex daje. Sa borom ni ko am naa jaam bu nekk ca bël ba, kooku moo la ëpp xam-xam. Ah, loolu wax yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu tegtal la ci ni Muusa mu banu Israil kalimullah ibni Imran saaxibu Tawraat, Muusa moomu moo daje woon ak Xadir. Loolu lañ soxla woon. Kon loolu lañu soxla woon. Kon Muusa mi nga xamante ni mooy Muusa banu Israil du yonent Yàlla Muusa bokk ci ulul azmi min ar-rusul, mooy Muusa mi nga xamante ni moo daje woon ak Xadir. Léegi nag bi nga xamante ni xam nañ ni Muusa mooy kan, Muusa mi daje woon ak Xadir mooy kan, xam nañ Xadir it mooy kan. Léegi xilaaf bi am ci diggante boroom xam-xam yi ci mbirum Xadir, wax naa leen sànq ni ñetti wax la. Bu ci njëkk bi mooy huwa malak, mooy Xadir ci boppam ngeen malaaka la. Loolu am nañu ko wax, malaaka la moo xam ni Yàlla moo ko wàccee mu soppali ku yor melokaanu doomu aadama. Ah, jooju wax nag alxaafis Nawawi nee na haza qaribun baatil, nee na wax a ngi ju tumuranke joo xam ni ay neeni kese la nag. Ibnu Kasir nee na qarib jiddan, wax a ngi ju tumuranke. Kon wax jooju moom daanaka jarta gestu, malaaka moom doonu ko, doomu aadama la. Waaye ndax ci wilaaya la mbiram yam wala egg na ci nubuwa, ndax da di wal yu kese yem?
Wala da dib yonent? Foofu la xilaaf bu dëgër bi nekk. Ñi wax ni waliyu la, mbooloo lañ moo xamante ni boo yeboo ni 99% yi ay mutasawifa lañu, donte ni bokk na ci ñenn rek ci xanaabala yi, ku mel ni Abu Ali Ibnu Abi Musa nekk ci masab Abu, maanaam imam Ahmad, moom it bokk na ci ñi gis ni wali la. Abu Bakr al Anbari moom it bokk na ci ñi gis ni mbiram ci nubu, ci wilaaya la yem, du ab yonent. Waaye imaamul Xushayri Abul Xaasim moom it loolu la gis. Waaye nag bi ñu seetantalee seen mbir, ñoom ñi wax lii, dañoo gis ni ñi ëpp ci ñoom dañoo bokk ci ñu yor gis-gis ni waliyu am na ci ay anam yoo xam ne moo fa gën ab yonent. Ñi ëpp ci ñi wax wax ji mooy ñi gëm ni waliyu am na ci yenn anam yoo xam ni moo fa gën ab yonent. Bal am na ci ñu gis-gis yi ci ne waliyu ci boppam sax nag moo gën yonent. Loolu nag di wax joo xamante ni moom wax ju doy waar la. Léegi nag bëgg a jël xissab Xadir ak Muusa def ko aw lay ci gëm-gëm bi ñu am ci ni wali yi mën naa gën ab yonent. Léegi nag bëgg a jël xissa Xadir ak Muusa dëgërloo ko ci loolu nga xamante ni yàgg nañ koo woote. Waaye loolu insha Allah dina leer ci biir waxtaan wi. Bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo gëm ni wali moo gën ab nabi, maanaam wali yu mën naa gënub yonent. Bokk na ci Alxakim Tirmisi. Alxakim Tirmisi borom téere boobu tudd Xatmul Awliya, bu ko kenn jaawaleeg imaamu Tirmisi borom Sunanu Tirmisi, bokkuñu. Alxakim Tirmisi ab suufi la woon bu yor ay afkaar yu sori lislaam lool, indi it ci lislaam coow lu bari loo xamante ni ba tey ñi ngi dund conséquences yi. Ndax téereem boobu mu taalifoon tudde ko Xatmul Awliya indi na fi lu doy waar, ndax wax ni nubuwa amee xatmul nubuwa, xatmul anbiya, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xaatimul anbiya, noonu lay wali yu amee xaatimul awliya. Ba mu ko waxee nag, gannaaw ba ñu ñëw ci ginnaawam ñu baree bari woote woo nañ ko. Xam ngeen ni Ibnul Arabi Alxaatimi woote woo na ni moom mooy xaatimul awliya. Binaa xatama Allahu alwilayati fantahat, noonu la ko waxee woon ca bayitam ya, wax ni moom ci moom la Yàlla yemale wilaya, mooy xaatimul awliya. Gannaaw ba mu jàllee, Cheikh Ahmad Tidiane bi sos tariqa tijaniya, moom it nee na mooy xaatimul awliya, ba ay taalibeem yëpp loolu lañ koy woowe, saaxibul xatm Abil Abbas, ak ñeneen ñu dul ñoom woote woon nañ ni ay ñooy xaatimul awliya. Téeréem boobu yi nag moom Alxakim Tirmisi mu tudde ko xatmul awliya, jural na ko musiba, ndax ci lañ ko génnee am réewam, mu jural ko daal ay xat-xat yu bari ba ni mu faatoo, muy téere bu fi bàyyi yu doy waar. Niki noonu bokk na ci ñi gëm ni wilaaya mën naa féete kaw nubuwa, Saaduddin Ibni Xamawee, moom ak Ibnu Arabi borom Fusuus, ñoom nëbbuñu ko, dañ koy wax ca kaw. Ibnu Arabi day wax ni maqaamu nubuwati fi barzaqin fuwayqa rasuli wa duna al wali. Fuwayqa rasul féete na kaw maqaama nubuwa nga xam ne moo nekk ci barzaq, loolu féete na kaw risaala, waaye nag yées na ci daraja, moo yées ak wilaaya, wilaaya ko féete kaw, donte ni moo féete kaw risaala. Loolu nag Cheikhul Islam Ibn Taymiya moom lijjanti na ko laata mu fi jógee, rahimahullahu rahmatan waasi'a. Cheikhul Islam Taymiya radd na mboolem xuzaabilaat yi nga xamante ni yàqkat yooyu dañ ko wax. Mu wax ni qad ajmaa almuslimuuna ala anna Musa afdal min alqadir, faman qaala inna alqadir afdal faqad kafar, wa sawaun qiila anna alqadir nabi aw wali, waljumhur ala annahu laysa binnabi. Mu ne bal anbiyaau bani Israil alladina ittabacuu tawrata wa zakarahum allahu taala ka Daawud wa Suleyman afdal min Xadir.
Ñi nga xamante ni mi ngi tontu nag ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni Xadir wali la, mu leen di tontu ci buñ d'accordoon ci seen wax jooju ni wali la, kon na ngeen xam ni kon Moussa moo ko gën. Mu ne buñ àndoon ak yéen ci wax gi ngeen wax ni wali la ci boppam, Xadir wali la, kon dañuy jàpp bu baax a baax ni Moussa du moroomam, ndax Moussa rasul la bu bokk ci ulul azmi. Mu ne bal yeneen anbiya yi topp ci ginnaaw Moussa, topp ci Tawraat, ku mel ni Suleymaan ak Daawud, nee na buñ jàppoon ne Xadir wali la, kon ñooñu ñoo ko gën. Mu ne bal ala qawli jumhur innahu laysa bi nabi fa Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma afdal minhu. Nee na bu fekkonte ni jàpp nañ ni Xadir wali la, buñ ci dëppoo woon ñun ñëpp, buñ àndoon dëppoo ni Xadir wali la ba dëppoo ci, nga xam ne xilaaf amatu ci, bu boobaa dañuy gëm ni Abu Bakar ak Omar a koy gën, Abu Bakar ak Omar ñoo ko gën. Mu ne wa kawnuhu ya'lamu masail la ya'lamuha Musa la yujibu an yakuna afdal minhu mutlaqan. Nee na fi ngeen bëgg a tegtaloo pour gëneel ko ci kaw Moussa, loolu mënta doon gëneel. Muy lan? Xam na ci xam-xam lu Moussa xamul. Nee na kon bu leen fàtte Hudhud ba ñëwoon ci Suleymaan di ko indil information waa Saba ci jaamu gañ doon jaamu jant ba ak seen reen ba leen jiite woon muy Balqiis. Loolu Suleymaan yëgu ko woon, di xamu ko woon, te Hudhud xam na ko, ndax bi mu ñëwee di wax ak Suleymaan daf ko ni ahattu bi ma lam tuxit bihi, yëg naa loo yëgul, maanaam xam naa loo xamul. Waaw, ndax dañ ciy tegtaloo ni kon Hudhud xam na lu Suleymaan xamul rek, kon Hudhud a gën Suleymaan, piccum muse njubur moomu. Ibnu Taymiya dajji loolu ba mu dajjee ko, daal di indiwaat beneen xissa muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bi mu nekkee Madina, saxaaba yi dëkke woon Madina daan góoreel ay tàndarma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk leen mu ne ñu koy góoreel, mu ne ali de foogu ma ni bëri na njariñ. Loolu tax ñu bàyyi góoreel gañ doon góoreel tàndarma ya, at moom yi tàndarma yi jebbiwul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj lu waral seen tàndarma yi jebbiwul yéen baykat yi, ñu ne ko ah, góoreel gañ ko doon def ta nga tere ñu ko de moo tax. Yonent bi ni déet, man dama doon wax noonu ngir maanaam sama xalaat, waaye du mbirum diine. Wa antum a'lamu bi amri dunyakum, yéen seen mbirum àdduna yéen a ko gën a xam. Wa amma ma kaana min amri diinikum fa ilay, waaye nag bu jëmee ci diine moom delloo leen ko ci man. Kon nga gis baykat yooyu nekkoon Yasrib ci Madina daan góoreel tàndarma yi ci fànnuk mbay, xam nañ ci lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam, ndax loolu day tegtal ñoo ko gën? Déedéet. Kon bu ñu d'accordoon ni nabi la, bu ñu d'accordoon ni wali la ci seen wax ji, loolu sax du leen may tegtal ci gën gum gën Moussa, war rawatina nag boo xamante ni d'accorduñ ci mbir moomu. Am ñoo xam ni dañoo bëgg taxaw ci digg bi, nga xamante ni nee nañ du yonent, waaye itam bëgguñu koo def ab wali yu kese kese bu simple, ñu ne mooy naqibul awliya, maanaam bëgguñu koo def ab wali bu ordinaire, ñu ne Xadir moom mooy naqibul awliya, maanaam waliyu yi bu fekkonte ne am nañ ab capitaine wala commandant, moom mooy commandant waliyu yi. Jooju wax itam Ibnu Taymiya dajjiwaat ko ba mu set, nee na loolu du wax ju tege fenn. Même buñ d'accordoon ni ab yonent la, mënta nekk naqibul awliya. Buñ d'accordoon ni ab waliyu la, buñ d'accordoon ni ab waliyu la, mënta nekk naqibul awliya, ndax afdalul awliyaa ashaabu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa laysa fihim al qadir. Nee na li nga xamante ni moom la umma islam dëppoo mooy waliyu Yàlla yi ñi ci gën mooy saxaabatu rasul, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy afdalul awliya ci xeet yi jiitu ak xeet yu mujj, xeet yu jiitu ak xeet yu mujj, asxaabu Muhammad, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy afdalul awliya, te Xadir bokku ci, kon mënta nekk naqibul awliya. Loolu moo tax mu ne wa kullu hadihi almaqalat fi aczami aljahalat waddalalat, bal min aczami anwaai alnifaqi wal ilhaadi wal kufr. Nee na mbooleem xeeti wax yi yépp ci ak réer akuk cànkute gu gën a màgg ci la bokk, bal sax nag bokk na ci xeeti naafiq akuk ilhaad ak dingat diine ak kéefar. Ndax nit ki fas ni nit ki am na weneen yoon wu mën a jaar bu bokkut ak sharia bi nga xamante ni moom la yonent bi Yàlla yónni ci moom indi, nee na loolu ku ko fas, fas nga ak zandaqa, fas nga ak kéefar. Ñaareel baatam ñiy wax ni Xadir tënkuwul woon ci sharia, waaye dafa tënku woon ci xaqiqa, Moussa moom tënku ci sharia, ñooñu jub nañ ñaari yoon.
Bi ci njëkk mooy Xadir génnul sharia, génnul sharia. Ndax bu génnoon sharia, Moussa bi mu ko leeralee asbaab yi tax mu def li mu def, Moussa du ko iqraar. Waaye benn bu ci nekk, bi mu ko leeralee li tax mu def ko, ba mu rayee xale ba, ba mu ko leeralee lu tax mu ray ko, ba mu daj, ba mu dammee bant ba ca gaal ga, ba mu ko leeralee, ba mu tabaxaatee kër ga bëggoon a daanu, yooyu yëpp bi ko Xadir defee, wëlbatiku leeralal Moussa li tax mu def ko, Moussa daf ko iqraar. Iqraar gi mu ko iqraar moo lay won ni kon génnul sharia. Ñaareel ba, même bu génnoon sharia gi ngay wax, sharia Moussa la génn, waaye mën naa bañ a génn sharia bi nga xamante ni ci la Xadir nekk, ndax Moussa risalaam mi ngi yem ci banu Israil. Moussa risalaam ci banu Israil la, day dégg? Te Xadir bokkul ci banu Israil, Xadir bokkul ci banu Israil. Kon loolu moom it day wax joo xamante ni ju mat a bàyyi xel la, ndax li ciy tegtal mooy Xadir alayhi salaam bi nga xamante ni Moussa, borom bi subhaanahu wa taala nee na ko: am naa sama benn jaam bu nekk ca bël ba, maanaam ci diggante fa ñaari géej ya daje, mooy ki ëpp xam-xam. Moussa sàkkoo jote ci moom. Yàlla subhaanahu wa taala wax ko yoon wi muy jaar ngir jote fa. Moussa def ko ba fekk Xadir fa mu taxaw, mi ngi taxaw sàngoo, maanaam mi ngi làmbaayoo mel malaan. Moussa nuyu ko, Xadir fay ko. Mu ne koy: ndax yaay Moussa mu bani Israil? Mu ne ko: waaw waaw. Moussa sàkku ci moom ni ko: dama bëgg, xadis yi may wax mi ngi Sahih Bukhari ak Sahih Muslim, dama bëgg ànd ak yow jàng ci xam-xam bi la Yàlla xamal. Foofu Xadir daf ko daal di xamal ni ko loolu du mën a ne, ndax yow da ngaa nekk ci xam-xam boo xam ni da nga koo jagoo, Yàlla xamal na ko. Ma ne ci xam-xam boo xam ni ma it dama koo jagoo. Loolu mooy da ngaa nekk ci sa sharia.